Waaw, Serigne Touba ak Ahmed Tidiane, kan moom moo gën? Waaw, dañ ciy wax parce que ñoom ñaar dañoo exprimer wu ci sujet bi, ñoom ñaar dañ say wax ñoom, voilà. Moo tax léegi dinañ ci wax ñoom lan lañ ci wax ak lu leen di àtte. Ñu tàmbalee ci Ahmed Tidiane, xaatamal awliya. Boo demee ci téere bi di kitaabu ifaadatul ahmadiya, téere bi ay waxi Cheikh lañ fa dajale, ndongoom ak ay àndandoom ñoo ko dajale. Mu ne: qadamaaya haataani ala riqbatin kulli waliyin lillahi taala min awwali nachati al alam min an nafxi fi suur. Mu ne sama ñaari tànk yi ñu ngi teggu ci ndodd bépp waliw depuis bu Yàlla créé univers bi ba keroog ñuy wal ci buftu bi. Am na benn riwaaya dafa ne min ladun Aadam, depuis Aadam ba keroog ñuy wal ci buftu bi. Donc de toute l'histoire de l'humanité wala toute l'histoire de création, maa féete kaw bépp waliw, man Ahmed Tidiane. Waaw, moom lii la wax. Ba tey ci même téere bi wax na sax ni kullu shuyuxin axadu anni min asri saxaabati la nafxi fi suur, képp kuy sëriñ ci man Ahmed Tidiane nga jëlee. Waaw, ñoom dañ koy wax Tidiane sax, Cheikh Tidiane moo tëbb bépp waliw koo mënta doon. Cheikh moo ko wax, ñëpp ci man la ñuy jëlee depuis jamono saxaaba yi ba keroog ñu wal ci buftu bi. Waaw, donc Ahmed Tidiane bu ñuy wax ne ku am waliw bu nekk ci Cheikh nga jaar, Cheikh moo la jox li nga yor, fii lañ ko jëlee. Léegi ñu dem ci Serigne Touba, Cheikhul Xadim, min al xadimi ilal xadimi. Waaw, nee na kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al xuruf sayyarahu Allahu taala tabaraka wa taala fawqa al anbiyaai wal mursalin, wallahu ala ma naqulu wakil. Wax ji sëñ Sàmbe moo ko génne, nee na da ko jële Serigne Abdou Lahad Mbàkke, ni Yàlla décrété na kuy bind bind yi moo féete kaw yonent yi direct, cash comme ça. Voilà, donc wax ji beneen, voilà, écriture ni nii si même wax ji, voilà, moom c'est la même chose là, tout ça. Bref, léegi wax na li, voilà, ya ça aussi: kataba Allahu tabaraka wa taala fi lawxil mahfuz anna katiba hadihi alxuruf qaddamahu rabbuhu ala jamii al alamin. Yàlla décrété na kuy bind bind yi, Yàlla def si lawxul mahfuz décrété na ne Yàlla gën a jiitale na ko, féetale ko kaw mboole ay mbindaafan. Wax na la même chose si saana ilaahi, saana ilaahi. Waaw, yi murit yi xam ngeen saana ilaahi. Boo dee suñu jëntal bi: kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf jaalahu Allahu subhanahu fawqa kulli man abaana salaahuhum wa sidquhum. Yàlla décrété na koy bind bind yi, Yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku mës a exister rek. Waaw, kuy bind bind yi di Sëñ Tuubaa moo la féete kaw, moo xam ku baax nga wala ku bon nga, waaw, moo xam ku jub nga wala kàccoor nga, képp ku mës a exister rek, Sëñ Tuubaa moo la féete kaw. Léegi Ahmad Tidiane nee na moo féete kaw ñëpp, moo féete kaw wàllu ñëpp de toute l'histoire de l'humanité, moo fi teg tànk, moo féete kaw ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp ngeen ne wàlliw lañ. Sëñ Tuubaa ñëw déedéet, moom moo féete kaw képp ku mës a exister. Léegi ñoom ñaar kan moo si wax dëgg?